Ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné.
Man danaa woo Cheikh Ahmadou Ndiaye. Muy woon na sama sëriñ, woon naa Yàlla, def naa lu nekk daal, gisuma dara. Di julli takkusaan, waaw. Di julli takkusaan ba takkusaan suuf, ñu ne yaa Cheikh Ahmadou Ndiaye, ñu ne waat yi Cheikh Ahmadou Ndiaye tamit, ñu ñaan Yàlla may leen li ñu bëggoon, ñu ñaan lu leen lu ñu bëgg yëpp. Ba ñu pare neen takkusaan rek, ñu ngi bëgg julli timis, ñu boole Cheikh Daoud ak ay duwaañ. Ñu jógee Nouadhibou, ñu ngi lekk xaalis, Xaalis jàmbur lañu lekkoon, ñu bëgg leen jàpp.
ñu ngi leen bëgg jàpp. Ñu boole ak Cheikh Daoud.
Ñu boole nag Cheikh Daouda.
Ñu dem ñu defeen si ñoom ñooy Cheikh Daoud.
Ñu dem jaawale sëriñ bi ak ñoom.
Ñu dugg ci biir nekk sëriñ.
Ñu dugg ci néegu sëriñ bi.
Mu ne ñun de dañu boole ak
ñu ne yow lañ soxla woon, ndax dafa am ku ñu boole ak yow, dañuy def loo xool.
Bëgg naa nga ñaanal ñu.
Bëgg nañu nga ñaanal ñu.
Dañuy bëgg tëj.
Dañu bëgg tëj.
Ma ne ñooñu wax incha Allah daañu la ñaanal, xam naa ne ñoom moom ñoom xam nañ ci ñoom waa xam nañ bëgg nañ xaalis.
Ñoom xam nañ ñoom la ñuy seet, waaye il faut ñu jaar foofu rek def loolu.
Wallahi wallahi daa ngeen am.
Mu ne waaw, di ngeen am, di ngeen am.
Yéen kat 10,000.
Ñu jël 10,000 jamono boobu.
Waaw, ñaari piis.
Ñaari piis.
Ak benn xar.
Ak benn xar.
Mu jox leen.
Mu jox leen.
Ñooñu ñi wax dem leen suba ngeen ñëw.
Nee na waa ji moo ko koy nettali Côte d'Ivoire. Waaw.
Moo koy wax de.
Nee na waa ji moo ko koy nettali moom mii.
Waaw. Mu ñaanal leen.
Mu ñaanal leen.
Mu ñëwaat suba.
Mu ñëwaat suba.
Ñu indilaat beneen fukki.
Ñu indilaat yeneen xaalis.
Ñu ñibbi.
Ñu ñibbi.
Directeur douane.
Directeur douane.
Wax leen.
Woo leen.
Mu ne ministre de finance.
Mu ne ministère des finances.
Jagana si.
Waaw, mu ngi woon foofu.
Sidi Mohamed Jagana man sax xam naa ko.
Neen Sidi Mohamed Diagane la tudd, moom xam na ko.
Finance Mauritanie.
Moo nekkoon boobu ministère mu foofu ci Mauritanie.
Téléphone directeur douane bi.
Mu téléphoné directeur bi.
Nañ leen jéggal nañu leen.
Jéggal nañu leen.
Musuñu juum.
Mosuñu juum.
Léegi jéggal nañu.
Léegi jéggal nañu leen.
Ñu ñëwaat ci ñoom.
Ñu ñëwaat ci ñoom.
Ñu wax leen ñun jéggal nañu de.
Ñu ni ko jéggal nañu.
Ñu indi ñeneen.
Ñu dem indi ñeneen.
Ñii ñoo ngi dem Cheikh Daoud.
Ñii ñoo ngi dem Cheikh Daoud.
Ñii ñoo ngi dem ci Dañu am xaalis bu dul jeex.
Ñii ñoo ngi dem ci ñoom. Dañu am lu ñu mën a yóbbu, ñu ñibbi.
Ñu ñibbi.
Ñu ñibbi.
Suñu xëyee.
Suñu xewee.
Léegi day wax yàbbal.
Yaa léegi loolu la ñu doon kon loolu la leen sëriñ bi doon nettali ci karama Cheikh Daouda.
Ci Yamoussoukro.
Ci Yamoussoukro la loolu xewoon.
Bi mu waxee loolu nag.
Mais bu waxee loolu.
Samba Sow boobu mu teral moom mu jàpp.
Kooku teral ko, defal ko lu nekk ngir Cheikh Daouda.
Ba mu gis boppam.
Ba mu gis boppam ci ngir Cheikh Daouda.
Ba mu gis sama bopp.
Ba mu yëg boppam bu baax.
Ma xam lii.
Mu xam ne lii.
Bàyyi ma lay.
Bàyyi Malay ni Cheikh Daouda bi moo ko defoon.
Du ci Aman Njaay bi.
Ne du papam de, Cheikh bàyyi Malay ni la Cheikh Daouda moo ko defoon.
Ngeen baal ma.
Nee na ngeen baal ko ak bu baax.
Man lay sama doomi naa Njaay.
Malay ni doomu nijaayam la.
Maa ngi sant sama turandoo Aboubacry.
Moo ngi gërëm nag doomu Malay bi nga xam moom la ko tudde, muy Aboubacry.
Sama gamu bi.
Nee na gàmmu keroog.
Gamu la Lépp luy lu ñuy def.
Gàmmu la gudd. Lépp lu ñuy def ci gàmmu gi.
Lu dul yàq.
Lu dul yàpp.
Moo koy indaale.
Moo koy indi.
Dina indi fukki oto.
Dana indi lu nekk, ay oto yu bari.
Ñoom ñëpp ñu
Ñëpp ñu ñëw ci kër gi defar lu nekk.
Dama gis sama bopp.
Ba mu gis boppam.
Sama turandoo bi.
Ne turandoom bi. Yàlla na la Yàlla teral. Jaarama. Nee na jërëjëf. Amin, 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 amin. Amin, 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 amin.
Lépp lu ñu jaamu Yàlla. Yal na ko Yàlla nangu. Lépp lu ñu tooñ Yàlla. Yal na Yàlla jéggal.
Chérif Aboubacar Aïdara Ndiaye, jërëjëf. Ñuy ñaan.
Micro yi dañu téye waay, day daanu de.
Mënuma téye lépp.
Daanoo day yàqu.
Mënuma téye lépp de.
Ñu àggale jotaay bi, àggale kàddu yi. Dañuy jox délégation Mohamed Ben Diop. Bu noppee ñu jox parrain bi Cheikh Ndiaye. Bu noppee ñu jox marraine bi ay la ajaratu.
Cheikh Jibi bu Mboro mooy pare.
Bu noppee ñu jox Zal Diop mii nga xam moo yor kaddu monsieur le maire. Bu noppee ñu jox Chérif Madani Aïdara mi nga xam ne Sidi moo yor ay kàddoom. Kon nag Cheikh Maysa, bismillah. Ñuy ñaan na ñëpp gàttal kàddu yi rek, bu ñu noppee ñu àggale jotaay bi, ndax guddi gi dañoo war a teewe gàmmu gi.
Moo gën nag.
أعوذ بالله، أعوذ بالله من النار الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على محمد. Barke Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridine. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, di waxaat alhamdulillahi rabbil alamin, di waxaat alhamdulillahi rabbil alamin. Cheikh Almay, Cheikh Amal Ayni, jërëjëf. Ñoo ngi nuyu bu baax, di la ziyaara bu baax ci bés bu tedd bi nga xamante ni yaa fi dajale ñëpp ngir jëm Yàlla. Te wax nañ ajama rahma, waaye man dama wax ne ajamat lillahi rahma. Mbooloom Yàlla mooy yërmande. Mbooloo mën naa doon mbooloo te du doon mbooloom yërmande, waaye mbooloo mi ku fi ñëw yëg fi Yàlla. Man de Cheikh Mohamed Ndiaye xaw ma ko, waaye bëgg naa ko bis ni ki tey, Cheikh Mohamed, ndax histoire bi nga xamante ni ku tedd kay nettali na ko ci digganteem ak Cheikhul Khadim ba mu àgg ci ki nga xamante ni mooy wasilaam, doy na sëkk. Ñoo man ci beneen xissa boo xamante ni moo tax ma bëgg Cheikh Mohamed Mansour. Dégg naa Cheikh na Cheikh Sadibou musul yónni Cheikh Mohamed lu mu indiwul. Cheikh Daoud, dégg naa musu koo yónni lu mu andiwul. Dégg naa bés da ko yónni, da ko yónni rek mu jóg dem te xamul luñ ko yónni. Naa la yónni suba rek mu daal di dem. Mu dem ba àgg fi mu doon dem, xamul luñ ko yónni. Soxna si daan na ko lu xew, mu ne ko man dañ maa yónni. Luñ la yónni? Mu ne ko xaw ma ko. Soxna si yëkkati dara jox ko, na ko yóbbul. Mu daal di ñëwaat ba ci sëriñ bi, Cheikh Ahmad Ndiaye ne ko waa yow foo demoon? Mu ne ko yaa ma yónni woon. Lu ma la yónni woon? Mu ne ko xaw ma ko, waaye lii laa indi. Mu ne ko lii laa la yónni woon. Loolu kiraam la. Léegi nag jotaay yi jar naa bàyyi xel lool, ndax wax nga lu am solo. Ñi ngi xalaat R plus 1 yi, di xalaat lépp, te R mooy 1 bi jar naa xalaat muy bàmmeel. Waxtaan bi nag boo gisee moo ko da ngaa wax lu am solo sànq ci diggante bi nga xamante ni mooy doomu aadama yi ni ñu war a jàppante te Yàlla tax, ndax wa tiini wa zaytuun wa tuur sinin wa hada al-baladi amin laqad xalaqnaa insaan fi ahsani taqwiim, waaye nag summa radadnaa asfala saafiliin. Yàlla lu mu wax kenn du ci dindi dara, te Yàlla rek kay Yàlla. Nga wax lu am solo ci aljama rahma, aljamat lillahi nag rahma. Mbooloo yi bu dee mbooloom Yàlla rek day noppalu. Kon du ma guddal, ndax bi may ñëw kilifa gu mag boo xamante ni dem na ba dëkk bii ñuy wax Lublu, fekk fa xalifa bu tedd bi nga xamante ni mooy Cheikh Alwali Ndiaye, muy Mohamed Ben Diop, ziyaare ji ko, wax ko yitteem ci dëkk bi ci 2024. Dëkk bi mu bëgg jël ko ba soppi ko, joxaat ko Sénégal yi, rafetal jikko yi, jaar ko ci daara nag ak bay. Ba mu fa àggee mu ñaanal ñu, nga dalal ñëw moom di porte-parole.
Dalal gaa ñi def dal bu mucc ayib. Kon bés bii bu amee moom mii def ko fii ci Njaasaan gii Bambilor, Samba Sow wax lu tax ñu jug. Bu ñëwee ba fii te sottiwuñ benn kàddu, dañuy mel ni baaloo te kumpa dafa tuut te toll ni ñay. Waaye day jëmm ji toog borom bés bii di Cheikh Mahi na ngeen ko jàpp. Nit bu woyof la waaye bu diis la. Te jamaakat kuñ ko jox nga def ko ci xottu madd bu la ci fay juróomi dërëm bul mer. Nañ leen di valoriser suñu yëf. Te jàpp na ma fecc moo gën fii laa ko fasal, pas-pas dafay dëgër. Ñoo ngi ñaan ngeen ñaanal Mouhamed Ben Diop 2024 Yàlla jox ko réew mi. Maa ngi koy ñaan day ci barkeb Mouhamadou Moustapha Ndiaye mii fi tudd ak barke Sëñ Daawda mii fi tudd. Bi may ñëw nag maa ngi ànd ak nga xam mooy président jeunesse bi di Thierno Sarr, ànd ak Mabba, ànd ak Sëñ Khadim Diagne, ànd ak la présidente des femmes di Awa Thiaw, ànd ak ki nga xamante ni mooy Aïda Diagne yor solidarité nationale bi, ak délégation bi ngay gis yëpp waa Bambilor lañu Mouhamed Ben Diop ànd ak ñun. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu ak di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Cheikh Maysa, jërëjëf Guèye. Nii nga waxee rek nga war a waxee, ndax ku la fekk sa keppaar fekk fa ci Cheikh Abdourahmane Faty la jàmbaar jooju nga xam ne nii nga mel moo la ko def. Waxtaan ak Mouhamed Ben Diop ngeen bokk pas-pas, bokk Sëñ Abdou Khadi, bokk Saxra Fall. Yal na la Yàlla yàggal. Kon ñu jël kàddu gi jox ko Cheikh Jibi Moro.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu jël kàddu gi jox ko kii nga xam ne mooy parrain bis bi di Cheikh Jibi Mboro. Barket bi toog li tax ñu tuddee ne bis bi yàqu ñu ko de, ndax jàmbaar bu dee jàmbaar la danga ko naan jàmbaar la. Cheikh Malay mi lu mu am Yàlla ko ko gënal, lu mu am yeneen ne ko gënal seen sa sàmm bu jëlee bis dara jàll na ko, kon am na fu mu la teg. Kon Cheikh Jibi, kaddu gàngo.
Bu gàtt rek, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waa Bambilor ñu ngi leen di nuyu, waaye di nuyu Cheikh Alwali Si Ahmad Ndiaye nga xam ne man moom lañ ma tudde, moom ma dalal alxuraan. Balaa loolu itam may nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk sama gannaaw, ndax boo gisee yéeguma ci kaw tribune bi, sama sëriñ kese ñoo nekk ci gannaaw te mënumaa yéeg ànd ak ñoom. Macha Allah, maa ngi leen di nuyu waa Lobbudu yëpp. Cheikh Sadio Abdoulaye Jalawa, damaa wax ne yow dañu laa war a fee ngay wax, waaye waru wax rek ay dara, dañu laa war a fee ngay wax. Bu ko defee nag ci kaddu Cheikh Jibi ci lay wax, ndax Cheikh Jibi Amil mii dëkk Mboor, nekk alhaji, nekk seex, nekk gor, nekk gilluwaar, ñeme ci daara yi, ñeme ci sëriñ yi, ñeme ci école yi, ñeme ci tant yi, ci moom lay wax. Li tax may wax ci moom, danañ njaagum gëléem tëjul ci waañ, waaye tey njaagum gëléem dañ koy seetal caractère bu mu mun a jaar, ndax tey dafa am lu rëy lu am. Lan moo am? Cheikh Aljuma Ba, Cheikh Ahmadou Ndiaye, waaye loolu dëgg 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 dëgg. Cheikh Aljuma Ba kamum Seena Cheikh Sadio wi'ama ñalgo aljuma juuriɗo sayko aljuma jaygol no harmi ɓanndu ma ɓe nan wi'eno Saliou ma darɗa nuuru yeeso mum nga yeddi ɗum e mbaaji mum min wonba nanmi haali ɗum wi haali ɗum ko Saliou. Xam nga Seena Cheikh Saadu bu seetee ponkol bu toll ni Cheikh Aljuma, mu ne bisub aljuma boo jàkkaarloog moom sa yaram aram na safar. Kon tey kanam yi ngeen di gis moom ngeen jàkkaarloo. Waaye Cheikh Ahmadou Ndiaye ki nga xam ne moom la ñu jël affaire bi jox ko Cheikh Aljuma mu jógee Cheikh Ahmadou Ndiaye, gars yi def baaxal, ndax Cheikh Ahmadou Ndiaye ak Cheikh Aljuma Ba ay xarit la ñu woon, ndax Cheikh Aljuma Ba moo jàpp taaliba ci loxo jox ko Cheikh Ahmadou Ndiaye addiya. Kon li yàggan, kon affaire bi dañu ko yàgg, dañu ko yàggale rek, mais affaire bu yàgg. Waaw, kon bu fekkente ne jël nañu Jibi Amil li jëlee Ndar ba nga dem Dakar, képp ko wax Jibi Amil kam na Jibi Amil, ndax Jibi Amil mooy indi xalifa Cheikh Aljuma fii ci Mboro.
Cheikh Jibi nekk sama xarit, toxal ma fa mu nekk, indi ma Mboor, ñu dëkk ànd Mboor. Kon buñ ko joxee bis bi mu nekk taalibe Cheikh Ahmad Ndiaye, moom mu nekk taalibe Cheikh Aljuma, muy jëlluwaay di gor di def ci nit yi, nit yëpp xam ko, muy daara yi taalibe yi bu génnee Mboor, taalibe yëpp dañ koy topp ñuy dow, ndax daara yi day saraxe, day maye, day joxe, def lu ne. Kon buñ ko tuddee bis bi, wallahi bis bi jar nag, bis bi jar na lu ne. Tey jóge nañu Mboor ak Bambilor, circulation bi dañoo baare goudron bi, amul fenn fu jar ndax ay oto, kenn xamul oto yu toll. Kon Cheikh Jabi, Cheikh Jibi, boo ñëwee ci njool dañ koy naan njool, waaye nga gis njool ba pare nga koy naan tunguli, loolu dafa kaw a kii. Woykat yi dafa am lu ñu wax, nee nañu suul ker du ko teree feeñ, suul ker du ko teree feeñ, xer kenn mënu koo suul te jant kenn mënu koo baase. Cheikh Jibi Amil nag moom turam dem na fu ne, amul kenn koy wax tey Cheikh Jibi Amil mu ne la kan mooy Cheikh Jibi Amil, kooku amul. Sadio Abdoulaye, dama leen di seereel ndax lii occasion la. Ñun ñoo ngi nekk Mboro, Cheikh Jibi nekk Mboro. Cheikh Jibi man moo tax ma dëkk Mboro. Mboro laa jàngee alxuraan, jàngee lépp, waaye wallahi moom moo tax ma dëkk Mboro. Moom ak Jili Samba mii, Jili Samba nga xam ne jiite na lu bari, mu ngi nii, lu ne lay def. Li ngeen wax rek waxu yi, maanaam affaire bi tegul fii, waaye Jibi moom dañu jéem a wax li nga xam ne loolu moo nekk ci moom. Moom moo ma jàpp di wax di wax di wax ba ma ñëw dëkk Mboro. Te itam sama nijaay mooy taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye mi nga xam ne Cheikh Ahmadou Mayram Ndiaye kenn ku ne dégg na, amul kenn ku dégg Cheikh Ahmadou Mayram Ndiaye. Xaritam la woon, xaritam la woon moom Jibi mi. Amul lum ko defulul, waaye Cheikh Ahmadou Mayram Ndiaye tam amul lum ko defulul, du ci tànt bi, du ci daara bi. Kon ñun ñoo ngi dëkk kii chef de quartier la, nga xam ne moo remplacé boobu chef de quartier la. Chef de quartier bu baax la nag, ndax day terale, day teralaate, day def lu ne, mën na lu ne. Boo buggee kayit, boo buggee lépp loo soxla moom da koy def. Jiili Samba mii ñun ñoo bokk benn lal bu ñu doon tëdd, ñoo bokk benn lal bu ñu doon tëdd. Te téere bu ne jàng nag, lijjanti bu ne def nag, lu ne jiite nag, bu jëloon kaddu sax da ngeen xam ne moom ñii jar na loolu. Waaye su may tijjee nag, maa ngi ànd ak sama sëriñ Cheikh Yamara Sow, Cheikh Yamara Ndiaye mooy doomi si Ahmadou Mayram Ndiaye, mu ngi fii ci kaw, moom mooy sama sëriñ. Man sax war moo woon a wax, waaye moo waroon wax, waaye ku am kudd nag doo lakk. Kon nag Cheikh Mal Ayni mii danaa wax ci moom leen. Cheikh Mal Ayni mii fa mu jógee man fa laa dalee alxuraan. Moom Cheikh Mal Ayni mii fa mu jógee fa laa dalee alxuraan. Cheikh Daoud mi ñu wax nag, lépp lu nit wax ci moom say wax day des, ndax gaynde la, mbaroodi la. Mbaroodi nag bu nekkee ci àll benn nag du wo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Macha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. Bandam en, alhamdulillahi rabbil alamin. Sama mbokk yi, dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye dafa am lu ma dal nag balaa may wax. Dafa am benn waaye ju romboon làmb, ñu ne làmb jii de ku fi jaar boo fi boree, boo daanee ñu jox la 10,000, waaye buñ la daanee ñu jox la 1000. Mu ne xaaral ma wut fi 1000. Ndax bu ñu joxee kaddu sama mag Cheikh Saad Bouh Dial Awa di porte-parole Lobbudu, ñu jox kaddu gi sama papa Cheikh Ahmad, Cheikh Aboubacar Ndiaye di caatu Cheikh Ahmad Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, buñ leen jékkee jox sama kaddu dina am nu mel, waaye man dinaa sawar wax tey. Ndax lan moo tax? Dañu jël lu rëy, ñu def lu rëy. Cheikh Mal Ayni, man damaa xam Cheikh Daouda, mu ma doon fekk ma ànd ak Alhaji Mamadou Rel bu Alhaji Cheikh Moussa Daana sa waajur. Kon dafa am ñaari relation tey, xalifa Cheikh Al Juma, xalifa Cheikh Ibrahima. Dañ ma ne soo demee, moo tax ma ñeme xalifa Cheikh Ahmad Aïssata Ba bu Gettu Ar ak Cheikh Ibrahima bu Ngembe. Dañ ma ne soo demee, Cheikh Ahmad Ndiaye mooy kan? Cheikh Ahmad Ndiaye digganteem ak Cheikh Al Juma Ba ko xayab seen diggante ak Cheikh na Cheikh Saad Bou. Cheikh Daouda digganteem ak Alhaji Mamadou Rel bu Cheikh Moussa Daara, loo xam ne fekke naa ci.
Kon bu ngeen jëlee bu xalifa Cheikh Aljuma bu ma nee yow yaay sama ambassadeur ci littoral bi Dakar de Saint-Louis, ngeen jël gàmm gi waroon ko tuddee xalifa Cheikh Aljuma, ngeen tuddee ma ko baxin ala baxin. Waaye wóor na ma ne Cheikh Sidi Boye Galel ak Aboubacry Sow seen loxo génnu ci, ndax ni ñu buggee lu baax ak ni ñuy def lu baax. Moo tax nag bi ma jógee Mboro, Mboro yëpp a ñëw, délégué de quartier yi, chef religieux yi, association de jeunes yi, association de femmes yi, fu ñu jaar Nooto, Bayax, dañu yegg si Bambilor, ñoom ñëpp a ñu ànd ak ñun. Waaye danaa nuyu ñi ma àndal. El Hadj Djili Samba moo jiite association consommation locale ak El Hadj Oumar Diop di chef de quartier Arafat ba ma dëkk. Délégation bi ma àndal rëy na, waaye maa ngi leen di ñuy ñoom ñëpp. Xam ngeen lan, maa ngi nuyu nag meeru dëkk bii di El Hadj Ndiagne Diop, ndax chaque ziar bu ma def Mboro dama am koo xamante ne moom mooy sama parrain à vie, muy Cheikh Libaas Ba. Cheikh Aljuma, Cheikh Mouhamadou Aïssata Ba seexal ko ren sama biir néeg, mooy sama parrain à vie. Ma nuyu nag sama xarit, sama cheikh, at mu jot mu ñëw Mboro ngir man, muy Cheikh Ahmad Ba, xalif bu Bambilor, ak Cheikh Jibril Ba rakkam. Ren Cheikh Ahmad dafa tukki, waaye Cheikh Jibril moo ñëw. Cheikh Saad Bouh Dial Awa, dafa am actualité boo wax. Ñaari actualité laa jàppoon, bay naa benn bi, wax nga ko, muy diggante sàmmkat ak béykat. Beneen actualité bi may wax mooy dama ko dund, wax naa ci, bind naa ci, muy ci littoral bi ñu ne, muy problème mu géej gi. Problème mu géej gi, dama leen di wax, ñun ñu nekk fii ci littoral bi, am na luñ ci xam, nañ ci jóg. Puisque da ngay toog nga yor sa tool, nga am surga, surga bi amu fa yaay, amu fa ndey, amu fa baay, amu fa bajjan, amu fa moroom bu muy waxtaanal. Boo xëyee nga dem Noto wala Mboro, nga jaay sa tool, nga jox ko xaalisam, waxtaanal ak moom. Am ku ko forcé ne ko gaal gii day dem, moom amul ku mu waxtaanal, day gëm lañu wax. Kon boo amee sa surga, ngay liggéeyloo ak moom, yee ko, def ko sa doom, booy jootee xaalisam, fexeel ba nga jox ko ay way juróom. Gis nga géej gi, man de xawma lan moo tax ñu noppi, puisque gisoon nañ fi bi accident yi bare ni Sénégal def, mais xool leen lii dee ci géej gi. Ñun barki Cheikh na Cheikh Saad Bouh, di ku dëkk Mboro, Fass Boye, Jogo, ba nga dem Ndiobène Gandiol, ba nga dem Kayar gii, nelawtuloo. En tout cas état bi ñu ngi koy interpellé, dégg nañ président wax ci, mais lii am ay junniy moor, ay junni yu dee, wax dëgg Yàlla lu mbir mu ñu war a toog xoolaat ko la. Bu loolu weesoo nag, damay wax relation Cheikh Ahmad Bamba, Cheikh Ahmad Ndiaye ak Cheikh Aljuma Ba. Ndax Cheikh Aljuma Ba dafa am lu mu am ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh lu kenn amul. Cheikh Ahmad Ndiaye am ci Cheikh Aljuma lu kenn amul. Xool leen ñi toog sama gannaaw. Cheikh Saad Bouh ne woon Cheikh Ahmad Ndiaye de waaye am kii mu di sa doom, nga am kii mu di sama doom. Gëstu leen tribune bi, amul. Waaye Cheikh Aljuma, lan la ko Cheikh na Cheikh Saad Bouh wax ci yoor yooru aljuma ci Ndar? Def ko ne Cheikh Aljuma Ba, ku xool sa yaram yoor yooru aljuma, yaramam aram sawar. Ndar di riir ngir lan? Ngir bugg a xam, gis jàkkaarloo kanamu Cheikh na Cheikh Aljuma Ba. Cheikh Saad Bouh génn xayma bi ne leen lan moo xew? Ñu ne ko yaa ne sa taalibe bi ku ko gis yoor yooru ajjuma yaramam araam na sawara, teele yoor yooru ajjuma. Cheikh Saad Bouh génn xayma bi ne kullu yawmin, bés bu set.
Wi'ama ñalngu aljuma juuriɗo Sayku Aljuma, jayngol naar mi ɓanndu ma mi nan wina Saadibu.
Madarɗo nuuru yeeso mum, nga yidde ɗum mbedi mum, mi wonɗo nan mi haali ɗum, wi haali ɗum ko Saadibu. Cheikh na Cheikh Saad Bouh jëf-jëf jooju. Kon lan laa leen bëgg a wax, kan mooy Cheikh na Cheikh Saad Bouh ci jëf-jëf jii? Bu dee sax wax ko jafe na. Sama mag Cheikh Saad Bouh nee na leen, Cheikh na Cheikh Saad Bouh Xoolal li tax mu yéeme, boo ko tuddee doo xool suuf. Boo ne Cheikh Saad Bouh rek da ngay xool ci kaw. Turam ci kaw la jóge, bind nañ ko ci asamaan bi 7 at, comme ni ko Cheikh bi waxee. Moo tax boo ne Cheikh Saad Bouh rek da ngay téen. Wa xayat, nee leen wa xayatu Cheikh na Cheikh Saad. Kon nag bu kër Cheikh Ahmad Ndiaye jëlee guddi gii, jël ko jox ma ko, may ki nga xamante ne ki gën a tuuti ci njaboot gi, waaye ngir ormal kan Cheikh Mouhamadou Aïssata Ba. Waaye ñu jaaree ko nag, li doy waar mooy ci Cheikh Moussa Dado, kër Cheikh Moussa Dado, Cheikh Ibrahima Khalifa Cheikh Moussa Dado mu ngi leen di nuyu ak rakkam Cheikh Ousmane ak porte parole bi ak famille Cheikh Moussa Dado yëpp. Xam ngeen ne tey programme yi dafa bari. Gis nga porte parole ci kër Cheikh Adjuma mu ngi ñëw. Ngeen xam ne tey dafa am gàmmu Cheikh Adjuma bu mag bu nekk Jeewal. Ñoom ñëpp ñoo nga fa. Ñun ñi waroon nañ fa dem, waaye maa ngi leen di xamal ne mbir mi rëy na ci ñun rëyaay boo xamante ne bi su fekkente ne woon ne lépp loo xam ne amoon nañ ko, bu doon joxe nit yenn façon yi nit la ñuy indi. Cheikh Sidi Bouye, lii yàgg nañ ko waxtaane man ak yow, waaye nag monsieur le maire, dafa am lu ma lay wax. Sama rakk Mamadou Ba bu Kayar, adjoint maire bu Kayar, dama ko ne jot na nag ñu def fédération Qadiriya Ndiobène Gandiol ba Malika. Wax naa la, wax naa ko Cheikh Sidi Bouye mii, am na ñu ma ko wax, ndax lii rëy na te am na solo. Te ñun seen Cheikh Saad Bouh def ñu liggéeyal loo xamante ne lii waruñu yeccaaral. Gis nga littoral bi, tefes bii, dañ ci am sas. Waaye nag danaa dellusiwaat nag wax ñan ñoo ma teeru ci Caatli, muy polu Caatli. Onon Fulɓe Caatli, on njaaraama. Cheikh Hassan Dia, sa yahi mbiya enne enne bee Mohamed Dia, monsieur le maire, ko ministre ñalli han wuro mum. Mbiya Mamadou Bagayo Ba, maître Ibrahima Thioub, Souleymane en ndewi hanki wuro ɓena gettu arde. Mbiya ɓe Cheikh Djibril wi ko o yetti enne enne bee. Mi yetti Caatlinaaɓe. Caatlinaaɓe ko ɓe moƴƴuɓe, ko ɓe yimɓe ɓe mawna kinaaki, ko ɓe juulɓe, ko ɓe yimɓe wuurɓe doole mumen. Hay gooto tefata tefde gahgo ngonɗen wiyee ko Caatlinaajo. Wadde te hay te Caatli heɓe njogii jikku mo Cheikh Saad Bou Dial Awa. Mbeɗa yiɗi yo woɓɓe ƴettu e mo. Sagata Caatlinaajo tawata ene hakki jaasi walla ene haɓɓi laɓi. Holko woni cagataagal sagata Caatlinaajo? Yo mi sincu ba ngesa, yo mi roos ba ngesa, yo mi waɗ feere haa mi daña hay million ŋaaji. Donc ɗum ko ɗum darsu mo ngannduɗaa hoore maaɗa, miɗa yiɗi yo mo yaaj. Ko ɓe aynaaɓe, ko ɓe remooɓe, ko ɓe awooɓe, jogii ko laaɗe, ɓe njogii gese, ɓe njogii nayi. Kayar 24, miɗa ɓe yetta. Maa ngi sant Kayar 24 ñi nga xamante ne dama jóg rek directeur bi ne ma da nga tase ak ñoom bayax nga ànd ak ñoom. Cheikh bi, dafa am loo xamante ne xam naa ne maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Waaye tey dafa am loo xamante ne dafa am muy lan, muy waa Caatli. Caatli mooy lan? Xam nga turu Caatli ñu bari dañ ko xamul. Caatli mooy littoral bi, gis nga raay bi jógee Dakar jëm Ndar, digganteem ak géej gi, lii mooy Caatli. Pour ki xamul lan mooy Caatli, dafa am ay xur, dafa amoon jamono, jamono bi jamono naqaree, am ñoo xam ne dañ fa ñëw di jëmbat pataas ak ñambi. Képp koo xam ne ñëw nga ñu dogal la 3 mètre ne la doo jaay, doo maye, waaye bu la waxtu lekk jotee rek ñëwal, guddi reenu ñambi wala reenu pataas nga dem lekk, bu benn bu subaa nga ñëw. Lii mooy Caatli. Solidarité bii moo amoon ci Caatli. Waaye maa ngi nuyu nag sama mag, sama xarit, sama imam, borom xam-xam, di Alhaji Abdoul Sow. Cheikh Abdoul yor na daara Cheikh Ndiaye Dukke 3 at, yor na ko Ndar di jàngale. Ceerno Abdoul, yéen ma ngeen mën a ɓe njiima. Ceerno Abdoul, sant nañ la, gis nañ li ngay def fii ci Caatli, min njetti wondiiɓe ma. Kii mooy Ceerno Abdoul Sow. Barakallahu ma. Mbiɗa salmina kawam Cheikh Saad Bouh, mi salmini ɓe fof e Cheikh Youssouf. Damay dellusiwaat. Xam naa bëggoon naa Libaas Ba fekke bés bii. Bu dee Ana xalifa? Waaye li tax ma wax ko mooy dañ ko seexal garaatu Cheikh nag, ma bugg muy nemmeeku Cheikh Mal ay ni mi di ko xamal garaatu Cheikh. Garaatu Cheikh biñ ko takkal dafa rëy. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom suba. Dañuy ñëwoon tey bur ngenti si ko, waaye Yàlla dogal na yegg seegul. En tout cas ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, di sant ñi ma àndal, góor ak jigéen, sama soxna yi, sama doom yi, di sant sama jerbaat yi, di sant association quartier ba ak ñëpp. Si Aboubacry Ndiaye, si Aboubacry Sow, yow yaa ma woo nga ne ma ñun xale yi ànd nañu, fas nañ la yéene tudde bés bi. Na nga xam ne lii rafet na ci ñun te taggu naa samay kilifa Cheikh Ibrahima ak Cheikh Mamadou Aïssata Ba. Nee leen nag dama jëm ci sunu sëriñ Cheikh Ilwali bu Cheikh Ahmad Ndiaye, yal na Yàlla guddal fanam. En tout cas fii lay daanele samay kaddu. Maa ngi sant sikkarkat yii. Tey nag ku fi fanaan na ngeen xam ne nag man ak sama délégation fii la ñuy fanaan. Ku fi fanaan da nga dégg ci Yàlla ak yonent bi ak Cheikh na Cheikh Saad bu loo xamante ne kenn musu ko ji zikrullahi. Jihaaduna wa jihaadul akbaru silahuna haylalatun tukarraru kalimatun maqala qad saki lakinnama fajabi'a kullu taqi. Jële Cheikh na Cheikh Saad bu joxoon Cheikh Ahmad Ndiaye, jox ko Cheikh Aljuma. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Cheikh Djibi Mboro, yal na Yàlla fay la ci dara Yonent. Ñu ngi nuyu bu baax famille Thierno Djibi Ba, xalifa bi di Thierno Amadou Ba ak njabootam ñu ngi fi. Xam naa ne dañuy yëkkati kàddu gi jox ko soxna Aïda Sylla Adara, jàmbaari Sëñ Tuubaa jiito nga xam ne soxna Aïda parti mi ñun la. Soxna Aïda yaa gën ci soxna yi, yaa yaay daara yi, nga yor fii Makka yi di yóbbu nit ñi ñu seer yi Yàlla Muhammad. Nga bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg Sëñ Fallu Mbàkke. Salaa ji Sëñ Fallu daa toog ci armée ni Lazare yi, catholique yi ñëw seen néew, mu ne ñoom ñoo ñu def ñu laay. Ñu ne ko Mbàkke, catholique yi ñëw seen néew, mu ne wax nañ dëgg, waaye néew bi jëm àjjana day rafet waay. Bëgg leen bi dee ko ne ko Mbàkke ci catholique la de. Mu ne ko nag soxlee ndax àjjana day fees ku gis Sëñ Fallu. Soxna Aïda jërëjëf. Ñi ngi ñaan ci dara Yonent bi, yal na Yàlla yokk say teraanga. Di doom ci Abdoulaye Sylla, le PDG Acotras, Ecotra, di candidat ABS 2024. Di nuyu bu baax Abdoulaye Sylla, su doom ju baax jooju nga xam ni doole jël ndox. Abdoulaye nee na mënu dara, lu mu am yow, lu mu mën yow, mu xam ko nag. Biñ la dara jalee bis bi mu ànd koog yow, ànd ko, ànd ko ko am. Soxna Aïda jërëjëf, yàlla na Yàlla fay. Ñu ngi dalal bu baax Serigne Mouhamed Mbacké ak Serigne Mamour Bousso di jàmbaari Serigne Touba yooyu. Jërë ngeen jëf. Soxna Sagar, bismillah. Bismillah.
Waaye
mbokk yi,
kanam gi.
Bu ko defee ñu ngi sant Yàlla bu baax, du nuyu bu baax kilifa yi fi teew. Waaye bala ñoo ñëw ci sama yaay, dam délégation boo présenté sànq, muy délégation xalifa bu Bambilor, muy Thierno Amadou Ba. Mu ngi fi yónni Sidi Ahmed Tidiane Ba, ànd ak doomu xalifa bi Alaaji Malick Ba. Ñu ngi nii toog, ñu tuddee Alaaji Malick rakam. Boo tuddee délégation bi jaaroo seen tur rek, bu ñëwee il faut ñu jaar seen tur, ndax ñoom ñooy Bambilor.
Waaye di nuyu bu baax délégation bi ne mooy délégation Jaksaaw, imam Cheikh Ba toog nii ànd ak imam bu baax beneen mbokk mu baax mi léegi doon ko tudd, mu nga ne la toog. Nuyu waa délégation waa Jaksaaw yëpp ak ñu ñu àndal ñëpp. Góor gi Aaroona mu ngi fi teew ak délégation bi mu àndal yëpp, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax. Assane Dia mu ngi nii toog ànd ak délégation bu jógee Kañak yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi fi toog. Waaye dañuy nuyu bu baax quartier bii ñu ne chef de quartier bi moo nekk nii, góor xule moo ne nii yor caméra di filmer. Xam nga ni chef de quartier bi ndaanaan la. Góor ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu bu baax imam Ali Bousso, di nuyu bu baax imam Abdoulaye Diouf, ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite jàkkee Sëñ Tuubaa ji fii ci koñ bii ñu tànn. Bu ko defee ñoom ñëpp nuyu nañ leen bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa koñ bi yëpp. Waaye mbokk mu baax mi da ngaa tudd sànq jëmm ju baax, ndax wax day tungam seede. Bu ñuy dem Dakar man la abu woo ànd ak xale yi yëpp, ma ànd ak ñoom, muy suñu yaay Ayda Sylla. Suñu yaay Ayda Sylla muy nit ku baax, waaye di nuyu bu baax ndey ji réew Alaaji Ablaye Sylla, saltige Ibrahima Faye, suñu mag Saliou Diop, moom mi nga xam ne barki démb teraanga yii monsieur le maire loon def, moo woo abu mu ànd ak njaboot gi, ànd ak man, ñu dem ba gorom mu yëkkati ko teg ko si loxo njaboot bi. Kon sëñ Saliou Diop ñu ngi lay nuyu bu baax. Adjoint maire de Kayar, maag njaboot gi ñoo ànd ñëw ba si monsieur le maire Kayar. Kon yooyu boo teewee ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Ak monsieur le maire Diender Alassane Ndoye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax. Xam nga li tax may wax lii, bi ñuy dem avant programme bi maa àndoon ak famille bi, te maa xam fu ñu dem yëpp. Kon bu ma jëlee micro jaaruma seeni tur nga jéggal ma, ba jëlee seen jaaruma seeni tur day nuru la neen. Waaye sëriñ Mamour Bousso moom it taxawaay bu rafet la am fii si Bambilor. Gis nga ñii kenn du jaar seen tur rek dem. Xam nga li tax xalifa bi chaque jour bii ñëw Bambilor di ñëw si jàng yi kër sëñ Touba lay wàcc, julli fa timis, añandoog moom, defandoog moom lépp. Mooy sëñ Mamour Bousso mu tedd mii toog. Ba xalifa bi ñëwee daaw dafa yëkkati fanweeri piis bopp mbasin riis jox ko parfum bii xeeñ 10,005, nekk maa la ko teralee jox ko Cheikh Alwali Ndiaye. Kon sëñ Mamour Bousso boo teewee lii dañ koy wax ndax dañ koo fekk. Jërëjëf Bousso, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay. Waaye ñu ñëwaat si suñu yaay Ayda Sylla. Suñu yaay Ayda Sylla am taxawaay bu rafet, ñëpp yóbbu na leen màkk. Seen caat mu baax mii la mujjee yóbbu Màkka fii ci Bambilor, ñu ganale ko ganale bu rëy fii ci Bambilor, muy Ousmane Sylla mii. Ousmane Sylla nga xam ne tey moo tax ñoom Abu Ndiaye ak njaboot bi yëpp jaxasoo ak suñu yaay Ayda mu baax mii. Ñu fekk ka Ndakaaru koroog mu jël teraanga yi bari jox ñu, ñu ànd ak soxnam su baax si muy Yacine Fall. Kon loolu yaa Ayda boo teewee il faut ñu sant la gërëm la si say biir yi bokk. Nag bi fi yónnee barki Dembo Ndiaye, billahi wallahi tallahi, buñ ko wàccee ñëpp dañ ko doon seetaan. Nag bi jar na 1 million nangam. Kon loolu yéena la Sylla, yal na Yàlla yàgg sa taxawaay, yal na Yàlla yokk sa man-man. Nga wax ñu wax bu seddu guy nag, nee ñu yéen samay doom ngeen, man dara ñoruma lu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Chaque année ma yóbbu ay nit ñu bari màkk, man yonent bi rek moo ma ñor. Kon dañuy jël kàddu gi jox ko suñuy jigéen, ñu daal di koy jottali, ndax bis bi loolu la laaj. Nee na ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi. Nee na di nuyoo jullit bu jullit bu sell, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nee na ñu ngi nuyu bu baax kilifa yi fi teew yëpp. Nee na ñu ngi ciy jiital bu baax waajuru Abu Njaay mu baax mii, muy Cheikh Malayna mu Cheikh Daouda, ak képp ku fi toog. Nee na mu ngi nuyu bu baax imaamu ratib bu Bambilor, muy imaam Mansour Ndiaye. Du nuyu bu baax magu monsieur le maire muy Saliou Diop. Du nuyu bu baax ndey ji réew ak saltige, ñoom ñëpp mu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Di nuyu jigéen ñi.
Nee na du nuyu bu baax jigéen ñi.
Nuyoo boobu yëpp nag moo koy def ci turu Ayda.
Nee na nuyoo boobu yëpp mu ngi koy def ci turu suñu yaay Ayda.
Adja nag, Adja Ayda.
Nee na Adja Ayda
amul seen fay.
Amul seen fay.
Ndax caatu ndeyam ji.
Ndax caatu ndeyam ji muy Ousmane.
Ñëw dëkk ci dëkk bi.
Ñëw dëkk fii ñun fii si Bambilor jàkkaarloo ko Abu Njaay.
Ngeen uuf ko, jur ko, boole ko ci njaboot.
Ñu uuf ko, jur ko, boole ko ci njaboot gi.
Adopté ko ba mel ni fii la juddoo, fi la màgg, fii la
Adopté ko ba mel ni fii la juddoo, fii la màggee, fii la defee lépp.
Ayda nee na moom mi ngeen ko def.
Nee na soxna Ayda nee na loolu moom mii lañ ko defal.
Ndax bu xatoon.
Ndax bu xatoon.
Kon dootul am jot, ndax fu mu toll di ngeen ko gis.
Ndax dootul am jot, ndax fu mu toll dinañ gis soxna Ayda mii.
Wante nag ndokk Yàlla.
Wante nag ndokk Yàlla.
Ndax ku baax nit ku ne li nga am rek ngay joxe.
Waaye nag ku baax nit ku ne li nga am ci teraanga rek ngay joxe.
May sant nag kilifa diine yi, kilifa aada yi.
Nee na mu ngi sant bu baax kilifa diine yi, kilifa aada yi.
Di sant dëkkandoo yi.
Nee di sant dëkkandoo yi nag.
Cër bi nag.
Nee na cër bii nag.
Cër yëpp a neex.
Cër yëpp a neex.
Wante cër bi moo ko ci daal.
Waaye cër bii moo ko dàqal ci cër yëpp.
Ndax ni nga ko waxe léegi.
Ndax niñ ko waxee léegi rek.
Ayda diine rek lay dox.
Ayda diine rek lay dox.
Te nag.
Te nag.
Naam.
Naam.
Njabootu Sëñ Tuubaa la.
Njabootu Sëñ Tuubaa la.
Wante jullit la.
Wante jullit la.
Te amul xejj ak seen ci kër yi.
Te amul xejj ak seen ci këru diine yi de, rawatina gàmmu Tiwaawan gii ñu jóge.
Taxawaayam ci réew mi.
Taxawaayam ci réew mi.
Dañu naan doole jën ndox.
Dañ naan doole jën ndox.
Wante nag Ayda.
Wante soxna Ayda.
Ba mu sante ay mbokkam.
Bu mu sante ay mbokkam yëpp.
Ndax délégation bi gudd na.
Ndax délégation bi gudd na.
Te bu ma ko naree lim.
Ndaxte bu ko naree lim nag.
Dina metti.
Dina metti lool.
Guddi na, toogaay bi yàgg.
Ndax guddi na, toogaay bi yàgg na.
Wante mi ngi ànd ak.
Wante mu ngi ànd ak.
Ay mbokki ndeyam.
Ay mbokki ndeyam.
Ay askanu kër baayam.
Askanu kër baayam.
Ay kóllëreem.
Ay kóllëreem.
Ayda ku mu ànd rek seen ànd ndaw la ba mag.
Nee na Ayda ku mu ànd rek ànd kóllëre la ànd ak yow bi nga nekkee xale ba léegi yéenay ànd.
Te lépp lu muy def.
Nee na lépp lu muy def.
Ndax maam Abdoul Aziz radiyallahu taala.
Nee na maam Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu.
Dafa ni buñ ne ndax diw baax na.
Daf na ne ndax buñ ne diw baax na.
Ndax mbokk yaa ko.
Ñu ne ndax mbokk yaa ko wax.
Ayda mii nag.
Ndax waaye soxna Ayda mi.
Lépp lu muy def.
Lépp lu muy def.
Ay mbokkam la.
Ci ay mbokkam la ko njëkke.
Ay kóllëre démbam.
Ndax ay kóllëre démbam.
Ñi mu àndal ba dara dul dara ba.
Ñi mu àndal ba dara dul woon dara ba léegi.
Ñooñu lay àndal ba.
Ñooñu lay àndal ba tey.
Tant yi muy defi teraanga bi mu indi fii.
Nee na tant yi muy def ay teraanga ci Sénégal yëpp ak bi leen indi fii.
Ba bitim réew.
Ba bitim réew.
Bari na.
Bari na.
Kenn mënu ko lim.
Kenn mënu koo lim.
Te Yàllaa tax muy def.
Yàlla rek a tax muy def.
Te loolu ne ci moom.
Nee te loolu nekk ci moom.
Moo nekk ci njaboot.
Moo nekk ci njaboot bi yëpp.
Ablaye Sylla nag.
Nee na seen doom Abdoulaye Sylla.
Maa ngi nuyu turandoom bi ci
Mu ngi nuyu bu baax turandoom bi muy ndey ji réew. Nee na mu ngi lay nuyu bu baax Abdoulaye Sylla.
Maa ngi ñaan.
Nee na mu ngi ñaan.
Di sàkku ñaan.
Di sàkku ñaan.
Mbooloo mi fi toog.
Mbooloo mi fi toog.
Ndax xam naa ni.
Ndax xam na ne.
Ay kilifa fi toog.
Ay kilifa fi toog.
Ay borom baatin fi Ay nitu Yàlla yu wér ñoo fi.
Ay borom baatin ñoo fi toog. Ay nitu Yàlla yu wér ñoo fi toog.
Maa ngi ñaan.
Nee na mu ngi ñaan de.
Ñu dooleel.
Ñu dooleel ko.
Ndax société bi mu ubbi Sénégal.
Ndax société bi mu ubbi ci Sénégal.
Du benn, du ñaar, du ñett.
Te du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent.
Amul benn sénégalais bu mën a taxaw yëkkati loxoom ni employé naa.
Nee na amul benn sénégalais bu mën a taxaw yëkkati loxo ne employé naa ko.
Employé naa.
Employé naa.
Junniy sénégalais.
Junniy sénégalais.
Di leen fay te
Di leen fay te yorul ma kenn bor. Ablaye Sylla rek a sañ a yëkkati loxoom wax loolu.
Te ni mu ko defee fii.
Nee te ni mu ko defee fii.
Ni mu ko defee bitim réew.
Noonu la koy defee bitim réew.
Di wër sénégalais.
Di wër sénégalais yi.
Di leen jox liggéey.
Di leen jox liggéey.
Moom liggéey la gëm.
Ndax moom liggéey rek la gëm.
Saraxul kenn.
Saraxul kenn.
Mayul kenn.
Mayul kenn.
Réew mii nag.
Neex réew mii nag.
Képp ku koy laaj.
Képp ku koy laaj.
Da ngay def preuve.
Da ngay def preuve.
Moom nag def na preuve.
Moom nag def na preuve.
Sama sang bii toog.
Nee na sangam bii toog.
Cheikh Maysa, ma lay ziar bu baax a baax a baax.
Cheikh Maysa nee na mu ngi lay ziar bu baax a baax.
Candidature yu bari yi jaru.
Nee na candidature yu bari yi jaru ko.
Lëkkaloo leen ñëw ci Ablaye.
Nee na lëkkaloo leen ngeen ñëw ci Ablaye.
Ñu ànd liggéey Sénégal.
Ñu ànd liggéey Sénégal.
Sénégal jëm kanam.
Sénégal jëm kanam.
Ndax nag.
Ndax nag.
Sénégal.
Sénégal.
Kenn mënu koo jël.
Kenn mënu koo jël.
Di ci essayer.
Di ci essayer.
Da ngay def ñu gis.
Da ngay def preuve rek ñu gis.
Ñu gis.
Ñu gis.
Te Ablaye def nañu.
Nee te Ablaye def nañu gis.
Nañu ñëw liggéey Sénégal.
Nañu ñëw liggéey Sénégal.
Lëkkaloo bootu ci ginnaaw.
Lëkkaloo bootu ci ginnaaw.
Liggéey Sénégal.
Liggéey Sénégal.
Aïda nag amul seen fay.
Nee na soxna Aïda amul seen fay de.
Ak délégation bi mu àndal.
Nee na délégation bi mu àndal.
Ay mbokkam ak i xaritam.
Ay mbokkam ak i xaritam.
Ñu leen di sant di leen gërëm.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Ablaye Sylla daal.
Nee na Abdoulaye Sylla daal.
ABS 24.
ABS 24.
Dénk naa ko ñu baax.
Dénk na ko ñu baax ñi ñëpp toog.
Ndax nag.
Ndax nag.
Ba ñu taxawee.
Ba ñu taxawee.
Bay woote liggéey bërëbu Sëñ
Bay woote liggéey bërëbu Sëñ Fallou ba sa Touba.
Touba.
Ba sa Touba.
Moo ko liggéey ci ñax.
Moo ko liggéey si ñaxam, dërëmu kenn dugg ci ak dooleem.
Jële ay naar bitim réew.
Jële ay naar bitim réew.
Liggéey ko Touba.
Liggéey ko Touba.
Ñu pare.
Ñu pare.
Mu defar bërëbu Sëñ
Mu defar bërëbu Sëñ Sidi Mokhtar Mbacké.
Diine rek a ko ñor.
Diine rek a ko ñor.
Wax ji ma koy wax sax.
Wax jii mu koy wax sax.
Du ko neex.
Moom du ko neex ndax bëggu ko. Waaye nag.
Kuy def lu baax.
Kuy def lu baax.
Boo toogee ci ay kilifa.
Boo toogee ci ay kilifa.
Danga leen koy biral ñu ñaanal.
Da nga leen koy biral ñu ñaanal kooku.
Ñàkk mu am ko am yéene.
Ndax mu am ku am yéene ni moom bëgg a def lu baax, mën a def lu baax.
Mën a def lu baax.
Mën a def lu baax.
Te moom nee na.
Te moom nee na.
Buggul nekk Sénégal.
Bëggul nekk Sénégal.
Sénégal 18 millions.
Sénégal 18 millions.
Bu fi junniy Sénégal la nekkee milliardaire.
Nee na bu fi junniy Sénégal nekkee milliardaire.
Yemale ko ci seen bopp.
Yemale ko ci seen bopp.
Loolu du tax Sénégal avancé.
Nee na loolu du tax Sénégal avancé.
Dafa bëgg nag.
Dafa bëgg nag.
Gox bu ne.
Gox bu ne.
Am milliardaire.
Am milliardaire.
Xëcc ña fa ne.
Xëcc ña fa ne.
Kooku liggéey ñenn ñooñu dooni milliardaire.
Liggéey fa ñooñu doon ay milliardaire.
Sénégal développé.
Sénégal développé.
Tant yi di mën a bari.
Nee na tant yi di mën a bari di neex.
Te kenn du sonn.
Te kenn du sonn.
Yàlla nañu Yàlla taxaw.
Nee na Yàlla nañu Yàlla taxaw.
Taxawaay bi yàgg.
Yàlla taxawaay bi yàgg.
Cër yi Yàlla na yàgg.
Cër yi Yàlla na yàgg.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kàddu yi rafet na soxna si. Jërëjëf soxna Sagar. Kàddu yi rafet na. Léegi nag teraanga jum indaale mu ngi nii. Añi Abu. Nee na lii ñu teg ko ci loxo Abu. Abu jëlal. Suñu yaa Ayda moo ko barkeeloo waatee si bés bi. Moom li mu defoon rek doy na. Waaye bu ñëwaatee nii ak mbaaxam la. Jërëjëf yaa Ayda Sylla.
Ajaratu Ayda Sylla, jërëjëf. Yal na Yàlla fay la. Ne mi ngi jàppante baax ak xalif bi ak bàyyi Abu. Cheikh Malay nii di bàyyi ci Abu, nee na bis bi du fi yem tey incha Allah. Kon nag ñu ngi nuyu bu baax Assane Penda Dia. Assane Penda Dia ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam, sonn na ci bis bi, yal na Yàlla fay la. Kon nag ñu jël kàddu gi jox ko monsieur le maire. Ñuy ñaan mbooloo mi ne ñëpp dal. Monsieur le maire la ñu jox kàddu gi, bu noppee ñu jox Cheikh Malay mi. Bismillah, jeex na.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ne sa tur ak sant. Di nuyu xalif bi, di ko tatagal, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko suñu kanam. Wax nga monsieur le maire, kàddu gaa ngi nii, mais tey damay wax si turu Cheikh Maleyni. Damay gërëm monsieur le maire Ndiène Diop ci taxawaay bi ak teraanga bi. Dafa oo abi maire bi, mu ne Abu Ndiaye, bu leen ma indi leti lettre, man si kër gi laa bokk. Kon ku mel noonu bu defee jëfal na boppam. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, lu mu man ren Yàlla ko man déwén. Di gërëm aussi Ablaye Sylla. Ablaye Sylla, li soxna si wax léegi, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Monsieur le maire Ndiène Diop mi ngi koy gërëm di ko sant, ndax fii moo jaboote commune Bambilor. Lépp lu fu waaye def teraanga si njabootam, am na sa ngërëm di la sant. Yàlla dogal aussi muy turandoo suñu rakk ji toog, suñuy kilifay aada, muy ndey ji réew Ablaye Sylla ak saltige Ibrahima Faye, taaral bis bi, toog seen toogaay bu rafet bi. Di gërëm aussi ki nga xam ne wax si turu Mohamed Diop. Sëriñ bi, ñu ngi lay gërëm di sant, di gërëm Mohamed. Cheikh Maleyni mënu ko fay. Ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla defal leen jàmm ak sutura. Kilifay diine yu fi teew yëpp, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Wax nañu léegi Cheikh Amadou Ba, le khalife de Bambilor, Cheikh Malay mi ngi koy gërëm di ko sant. Particulièrement nag mi ngi gërëm rakkam El Hadj Malick Ba, yëg na ko, taxawu na ko, def na ko comme kilifaam, kon amul pay. Mi ngi koy ñaanal Yàlla jàmm ak salaam. Di ñaanal chef aussi, gërëm chef de village Bambilor. Yàlla dafa dogal moom monsieur le maire dañu dem Fès, mais tey yéeneem ak seen xel yëpp ñu ngi fii. Ñu gërëm aussi monsieur le maire Mamadou Ba mi toog di premier adjoint maire Kayar, di doom si kër gi. Léegi bi mu nuyonte góor dina ma kii sama doom la, sama mbokk la. Di gërëm kilifa yi diine fi teew yëpp. Sëñ Moustapha Kounta mi wax léegi si turu maire, di porte conseiller religieux maire, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Di wax ne jotaay bii Yàlla Yàlla may ñun ñëpp ñu fekk déwén te ànd ak tal, ànd ak wér. Di gërëm aussi porte parole xalif bi, li mu fa wax léegi, defe naa ne bi mu waxee pare rek ñun ñëpp dañoo waroon a ñaan rek dem ñibbi. Cheikh Djibi, ah yow ak Bambilor defe naa doo leen ñaar benn ngeen. At mu nañu ñëw fekk si la ànd ak Cheikh Libaas. Yàlla moo dogal léegi dafa am empêchement moo ko téye, ne bëggoon na ñëw fii fekk si la, ndax bis bu ñu leen parrainé Libaas war na bokk si ñi lay gunge. Mu ne am na empêchement moo tax ñëwul, mais Assane Penda bu toogee fii dafa naa toogaale ne Libaas. Mais mi lay gërëm di la sant, di la wax ne sa teraango Yàlla na ko Yàlla yokk. Di gërëm aussi képp ku fi toog, muy góor di jigéen, mag ak ndaw. Ah di xamal Abu ne ko Yàlla na Yàlla def mag, Yàlla yokk sa wér, Yàlla yokk sa sutura. Waajur noonu la, nee na xer bi jàppale sàkket da siy daru. Sa waajur ni ngay tafoo si moom, nekk ak moom, ak yaay say soxna ak say yaay, vraiment mi ngi ñaan diggante ba Yàlla su borom yàggal. Ah di gërëm aussi képp koo xam ne am nga si yéene defoon si te Yàlla manul tax na ñëwoo. Di wax aussi nuyoowu monsieur le sous-préfet Diouf, nuyoowu préfet département, gouverneur ba si président de la République Macky Sall. Wax leen ne ñun maire moo ñu fi nekkal di coordonnateur u Benno Bokk Yaakaar commune bi. Te lii ñu jëm nii dañuy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñu si ñu commencé bismillahi Rahmaan génn alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun kat ñun ñëpp ay mbokk lañu. Élection dañ koy wax rek, mais si weer wala ñaari weer lay am, ndax El Hadj Lamine Fall ngee toog di jëwriñu Khalifa Sall. Ñun ñëpp dañoo daje toog fii, kii toog sama wet tey boo ko waxoon fu muy joxandee joxoñ Amadou Ba, muy man mii muy keneen. Mu ñaan Yàlla, ah lii Ablaye Sylla def fi teranga, Mouhamed Diop def ko fi, Khalifa Sall may def ko fi, seen yéene la ñu def, ndax kenn ku ne mënoon ngaa ñëw toogal kenn ñu si def ñëpp, ndax bu yàggee day ay politiciens la ñuy tudde, kon politicien mën a taxawal ñëpp. Kon ñaan yi ñu fi ñaan, yal na Yàlla defal jàmm, Yàlla defal sutura. Cheikh Malay ni monsieur le maire nee na doo baayam nga, kilifaam nga, sëriñam nga. Wax na la ko démb si téléphone, démb 10 heures laa toog ànd ak samay nit ñëw fa, mu ne ko du ma ñëw, du ma ñibbi te ànd yóbbaale ma teraanga bi. Mu ne jënd naa ko ba pare ool Abu Ndiaye ñoo ko fekk. Wax dëgg Yàlla Abu, ñoom xalifa yéen xale yi ànd organisation ñu ko doon tenir yëpp, Cheikh bi mi ngi leen di gërëm di leen sant. Man waxuma turu maire, damay wax si turu góor gi xam ne kër gi fa laa yeroo, man dama bokk si famille bi. Mi ne mi ngi gërëm xale yi doon organiser nekk ak ñoom Abu ak seen ndijaay bii muy buubu, ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Ah leneen ci des nag mooy suñu sëriñ yi, Yàlla na Yàlla yàggal suñu kanam, Yàlla barkeel nangu seen ñaan. Leneen rek laay def mooy que élection yi ñu jëm, ngeen ñaanal Sénégal yëpp, Yàlla def élection yi jàmm ak salaam ba Amadou Ba jël réew mi, Ablaye Sylla bu 2029 wala 2000 ak Mohamed ñoom ñu jël réew mi. Yéen baal ma wa salaam.
Waa kay jërëjëf, kàddu yi rafet na, Yàlla Yàlla fay la. Kii ñu jox kàddu gi moo waral bis bi. Kii ñu jox kàddu gi mu Cheikh Al Maleyni. Yàlla na ko Yàlla yàggal. Del ne leen amin. Al waladu sirrul abi, doom ju baax baay bu baax ko jur. Sëriñ Bay Jaxate day wax ni amul yar moo tax ñu génne la ci suuf yóbbu la ci kaw dina teral. Nee na ñàkk yar moo tax ñu génne la ci kaw indi la ci suuf dina caw. Nee na ki la yarul rek moo la nax. Seexal Malay ni mu toogee Ku ko fekk fii da ngay naan kii kan, est-ce que mooy kii la góor bi ngir baax gi, ngir oyof gi, ngir jikko ju rafet gi, ngir yar gi. Te nag oyof solo nag wante diis gan saw Yàlla la Yàlla Yàlla. Lii nga def cuune mënu ko, lii nga def coono mënu ko. Yàlla la Yàlla fay. Lii dal sëriñ bi ajaay xam naa ne moo dal
Ay jégal de. Sama micro bi moo fay quoi.
doomam ju baax ji.
Voilà.
Ku soñoon jur Abu,
Fii non, fii dama ko bëgg a dugal.
ku soñoon am doom ju baax ju mel ni Abu,
Bàyyi ko nii rek.
nga xam ne benn sëriñ nga am muy baayam,
Récupéré boobu. Am. Téye ko noonu. Téye ko noonu.
benn xarit la am muy baayam.
Du ma ko téye.
Nag rida neexi fi ridal waalidayni wa suxtu neexi fi suxtul waalidayni.
Ana ki téye woon micro?
Abu, yal na la Yàlla fay. Nee na bugguma dara, sama baay rek laa bëgg. Ñeewuma bàyyi kenn ngir sama baay baax ci baax. Bi yar jotee mu yar ñu, bi jàngal jotee mu jàngal ñu, wante nag bi am jom jotee mu jàngal ñu lan la jom.
Non, dañuy bàyyi mu kii.
Seexal ma lay di jërëjëf. Yow aye bi ñu naan kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi, yow bàyyi ko xel.
Muy téye kii
Kilifa bu ne responsable la, nañ ko bàyyi xel.
Waaw, loolu laa wax. Kuy toog dama koy jox carte micro yi.
Wante nag chaque grand homme y a une grande dame. Yacine Fall mu baax nii, bu ñu ñëwee kër Abu mu ibbi buntu kër yëpp, jox ñu ñu lekk ba suur, jox ñu ñu naan ba màndi. Njaboot gi nga amal Abu, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Seen ñu Baay Faal bi seexal na leen. Dana ma Mansour am ñaata soxna nga am? Daa bi ci man, ma ne ko sëñ bi tey ma may xaalis bu ma may jabar baax na. Mun ma dee yow ma xaalis, wante gis nga xale yi di dukat, xoolal koo ci bëgg nga jël ko. Ma ne ko déedéet Fall, dimbali ma rek, dimbali ma rek. Mu ne ma dee ndigal la, ndigal la. Ma ne ko ko ndigal la naa ko jëfee. Xale yi di dukat, xale yi di dukat, xale yi di dukat. Mu ne ma Mansour yaa ngi xoola? Ma ne ko waaw Fall, maa ngi xool de. Ma jékki-jékki am ku ma gis, ne ko Fall daa mel ni kii baax na de. Mu ne ma déet, xoolal keneen, kooku maa ko yor. Xool bay sedd. Kon nag ñu jël kàddu gi jox ko Cheikh Al Malay nii, jàmbari Cheikh Cheikh Sadou, bismillah.
محمد رسول الله،
Sant bismillah.
محمد رسول الله.
Yo won inni yimɓe min jaha te fo min joɗɗinima ɗo.
Ana ku bëgg Yonent bi? Muhammadu Rasulullah. Ku ci sopp Seydina Muhammad, borom tant bi mooy Mustafa, borom tant bi mooy Yaasin, borom tant bi mooy Ikliilo. Seydina Muhammad, Seydina Muhammad, Seydina Muhammad, borom barrière woon ba ca Medina, sunu baay jamono yi ni yaa tanta Seydina Muhammad, bàyyi Fatimata Roqiya, bàyyi Ummu Kalsum, bàyyi Zeynab, bàyyi Fatima. Mu lay dabax nee na sa góor ga ca Medina wa qasir dawaman man qad uhbata xaasimi yonent bi tanaalu alladi tabaqi min alfath wal yusri yonent bi bi fastaqil ya ma dumta qadiran wa madhu rasulallahi ahmad ubbati moom yonent bi هذا رسول الله، هذا رسول الله وسلم الذي بيتقي الأبرص لم قدرتي ربي.
Ñu ngi déggal mbooloo mi ak bu leen incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الذي قد انفرد بأنه ليس له كفوا أحد، ولم يلد ولم يكن قط يرى له شريك في الذي منه جرى، ولم يكن لذاته ابتداء ولا يرى لوصف انتهاء، يحيط بالعين وليس يدرك بالعين والتكثير عنه أسلك، هو الكريم والرحيم والأبد والقريب واللطيف والصمد. الحمد لله وصلى الله على النبي ومصطفاه، وقد حمد الفادل ما أعطاه إلهه مالكه رباه، وأفضل الذي أعطاه من أمل ما من مناجة نرى الاسم تستمل. باسمه ابتدأت واستعنت هديت وتسمت واستعنت. الله يا الله يا الله جلاله هيبته قواه. والصلاة والسلام على من لولاه ما كان الوجود في الوجود ولم يكن لنا ركوع وسجود، لأجله خلقت الأشياء وبسط الأرزاق والآلاء، سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا شيخنا شيخ أحمد Ndiaye وعن مريده شيخ داود Sow. Banndiraaɓe juulɓe, mi salmini on, mi juuriima on, mi du'aniima on e yamiroore joom galle woni Cheikh Mal Ayni Cheikh Daoud, Khalif Cheikh Daoud, e yamiroore Cheikh Ilwali Cheikh Ahmadou Ndiaye, Khalif Cheikh Ahmadou Ndiaye. Eɗen ñaago yo Allah junnu balɗe mumen, yo Allah ɓooynu ɗumen e geese men, kadi mbadden heen, yo Allah taas heen e barkeeji mumen. E ko nelal Cheikh Mal Ayni Cheikh Daoud faade juulɓe Allah ɓe fof. Ñoo ngi def pulaar, waaye maa ngi koy delloo ci wolof, dama juumoon sànq ba léegi wolof laa ko waroon def, ndax loolu la ñëpp dégg. Kon maa ngi jégalu bu baax a baax. Ci ndigalu Cheikh Ilwali Cheikh Ahmadou Ndiaye, xalifa Cheikh Ahmadou Ndiaye, wàcce ci Cheikh Mal Ayni Sow, xalifa Cheikh Daoud Sow, ci la ñuy nuyu jullit ñëpp, mbooloo mi fi toog ñëpp, ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu jamono ji ak ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy ñaar a déglu ëllëg ci réseaux sociaux yi ak ci télévision yi ak ci rajo yi. Nee na moo ngi nuyu jullit ñëpp, di jiital ci nuyoo bi nag sëriñam di Cheikh Alwali Cheikh Ahmadou Ndiaye, di xalifa Cheikh Ahmadou Ndiaye ak njabootam yëpp. Mu jaar ci nuyoo tamit waajur yi tamit, mu jaarale ko ci Cheikh Saad bu Cheikh Mamad Diama mi nga xam ne mooy waajuram, mu toog fii ci tant bi moom it. Nuyu njabootam yëpp, njabootam yëpp nag mooy waa Bambilor, di ko dalee imaam yi ak sëriñ yi fi nekk ak maire yi, responsable politique yi, chef de village yi, chef de quartier yi, képp koo xam ne yaa ngi ci Bambilor, Cheikh Mal Ayni nee na mu ngi lay nuyu, mu ngi lay ziyaara, mu ngi lay ñaanal Yàlla. Gis naa taxaw bi nga ko taxaw, te di ñaanal waa Bambilor yëpp, ndax gis na ne ñoom dañuy nekk benn bopp. Soo amee kenn koo xam ne xewle na, ñëpp dañuy ñëw taxaw, jël mbir mi def ko seen mbir du bopp, def ci seen doole, def ci seen xel, def ci seen kàddu yu rafet, def ci seen alal, ba pare taxaw ci. Kon loolu Yàlla na ko Yàlla yàggal fii. Mu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax. Di gërëm nag nit ñi nga xam ne ñoo ngi fi toog yëpp. Laata muy gërëm nag, am na lu ma santoon naa ko wax ci réewu Sénégal. Nee na mu ngi ñaan jàmm. Nee na Yàlla na Yàlla def ci Sénégal jàmm. Ñëpp xam na ne coow bi bari na ci côté yëpp, di li ñuy wax ci côté politique bi, côté càmm gi, côté mbéy mi, côté gaal yi surtout. Nee na loolu mu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom la koy ki nga xam ne dara teewu ko, mbiram yëpp moo ngi nekk bayna kaaf wa noonu, mooy kun fayakun. Mu ngi koy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, loolu Yàlla nañu ko Yàlla dindil, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla xiirti di def jàmm. Loolu la ñaanal Sénégal. Ñëpp xam ne amul kenn koo xam ne yaa ngi nekk ci biir Sénégal te bu dara xewee fii loo xam ne naka sa du noonu, di nga ci mucc. Boo ci mucc yow personnellement, am nga sa xarit wala sa mbokk bu la jege wala sa dëkkandoo wala doomu sénégalais boo xam ne ñëpp ay sénégalais lañ. Kon Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di nuyu nag ñi nga xam ne ñoom la ñu jagleeloon bis bi, di Cheikh Jibi Mboro, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nit ku baax, di taalibe tamit. Cheikh Elwali Cheikh Amar Ndiaye ki nee na képp koo xam ne doo taalibe, taalibe Yàlla gën. Li tax mu wax loolu, nee na taalibe mooy nit ku suufeel boppam, te nit bu suufeewul rek kowe, te Yàlla subhaanahu wa taala nee na nit ku rëy du dugg aljanna. Kon nit ku loo munt am ak loo munt toll, bu dee nekkoo nitu aljanna, Yàlla nañ Yàlla musal ci yow. Kon ki nga xam ne dafa mucc ci rëy, kooku mooy taalibe. Loolu moo tax sëriñ bi wax loolu.
Di nuyu tamit soxna si mooy soxna Ajaratu Ayda Silla, di ko ñaanal, di ñaanal doomam sëñ Abdoulaye Silla. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla faj seen aju zahir ak baatin. Di nuyu nag tamit taalibeem di xaritam, toogal ko fii tey muy Cheikh Meissa Gueye, toogal fii Cheikh Mohamed Bon Diop. Nee ni xaritam la, mu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na leen Yàlla may ndam ci li ngeen di def, te Yàlla na Yàlla defal Sénégal li gën ci moom tamit. Yàlla na Yàlla indi ki nga xam ne moo gën ci Sénégal, ku muntu doon nag ñu ngi naan Yàlla na ñëpp ne amiin. Di nuyu maire dëkk bi ci turu sëriñ bi mooy Ndiagne Diop. Sëñ Saliou wax na ko sànq, nee na moom ci kër gi la bokk, bu ko kenn indi leti lettre dañ ko yëgal bis bi, parce que moom dafa bokk si ñi war a bind lettre di yóbbu. Kon bu ko kenn bindati lettre, kon dootuñu ko bind nag. Mais waaye ba gàmmu bii di ñëw danañ ko sas, ñiy ranger siège yi danañ ci bokk incha allah. Ci ak Mamadou Ba di adjoint maire di Kayar. Tamit di gërëm tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy découvrir mbir mi, mooy borom caméra yi. Gis naa fi ñu dindi fi ay Kayar 24, Abdoul Aziz Sow TV ak TV ak TFM ak RTS bu Louga, muy Ajaratu Fat Sow. Fat Sow, min calmini, min njuurima ma no feewi sa liggéey bu rafet, nga nekk rajo Louga, RTS Louga, mais doo taayal, da ngay jóge foofu chaque année nga ñëw bu fii toog, du fii rek ngay ñëw. Dañuy daje man ak yow feneen ak feneen ci biir àll bi, saret sax da nga koy dugg ndax bëgg def sa liggéey. Kon Yàlla na Yàlla barke liggéey bi. Fat Sow, ñu ngi lay def wax mention spéciale. Man nag liñ ma sasoon ba mu gisee kanam yi may xool nii dootuma ñeme. Nee nañu sama papa Alaji Moussa Gori ak ñoom jenn ñi nga xam ne depuis gàmmu bi mu commencé mot na 37 ans wala yooyu, ñoom bis bu nekk ñu ngi ci taxaw. Gàmmu bu heure bu ñëwee ñoom dañuy bay seen lépp taxaw.
May naa la sama bopp.
Ablaye Sylla ndey ji réew, Cheikh Aboubacry nee na papa mu ngi lay gërëm bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla. Ak sëñ Ibrahima Faye nee mu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla. Ak sam ñi ma tuddoon léegi, sama papa jooju Moussa Gori ak sama maam Jenn ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi fii.
Dafa la bëggoon jottali kort yi maire waxoon ci affaire
Waaw, Sëñ Saliou nee na maire dafa wax ne bu déwénee wala ñuy def gàmmu, nañu daje sous-préfet, ñu def CLD, CDD ak CLD
ñoom ñuy ñëw représenté état bi.
Pour ñoom ñu mën a ñëw représenté état bi, ndax programme gàmmu gi diis na trop ci ñoom, état mun leen ci jàppale ñoom tamit. Alaji Malick Ba, Ceerno wi homo beran jettol haa no feewi, homo mo ñaagono Allah subhanahu wa taala yo Allah humtu haajuuji suuɗi e ko feeñi. E Ceerno Amadou Ba, o wi homo ɗum ñaagono Allah kadi yo Allah humtu haajuuji sellin ɗum, humtu haajuuji mum zahir e baatin. E kon fii la ñuy tënk mbir mi. Sëriñ bi li ma waxoon na xam naa moom matewu ma ko de. Képp koo xam ne bëgg naa yéen ñëpp ngeen jàppal ma ngant nag. Bu ñu paree di jox suñu sëriñ Cheikh Ahmadou, doomu Cheikh Mal Ayni, doomu Cheikh Ahmadou Ndiaye mi nga xam ne baayam la ñu tuddee Cheikh Mal Ayni mi toog fii, mu defal ñu ñaan. Góor gi Harouna Oumar Thiam, Aboubacry neen mu ngi lay gërëm bu baax encore. Léegi kon ñu yemale ko fii, bu ñu ñëwaat ci gàmmu gi, min afati dunya wa uxra ya salaam, sallim lana wa hab lana minka salaam.
Kuy ñaan? Ñu maase tàllal loxo yi. Ñuy wax ne nag bu kenn ñibbi, bu kenn tëddi, ndax fii la ñuy fanaanee tagg Rasulillahi. Fu waaye nee na tàllal loxo yi, bismillah. Bari na lool.
Jërëjëf. Am bi ma teel la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. الأبصار العالمين.
جاء الموحدين ثم جاء نصر من شلالة من الرحمن الرحيم. العلي ولو كانوا الذي كذا الشروع ولا تنشأ شأن القرآن العظيم. مالك يوم الدين قاهر شباب والمتمرد جاهد ذلك الله وتبارك الله أحسن الخالقين. ويا من لا شريك له ولا معين، إياك نعبد وإياك نستعين. وأتاك من ويا مهيب زمن يا رحمن اهدنا الصراط المستقيم صراط أهل الكتاب وتسلم شرع الذي تسلم إلى من ولده غير المغضوب عليهم حتى نعلم ما بشدة وشنا الشاعر الشهداء ولا تجعل الضالين ولا الدين ولا تشر زمرة الظالمين والضالين. آمين. اللهم بقي الفاتحة من قريبة ولم هذه سالتنا كل عابد أحد في الدنيا والآخرة. اللهم بهذه الكلمة فينا ما حملنا من أمر الدنيا والآخرة الغريبة بك المؤمن على مصلح لنا بنفسك عند نفسك بالدنيا والآخرة إذ لا أرحم بنا وبهم أنت أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
آمين.
Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné bu ñu abonné ci.